Aouzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foo ay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, defal àdduna ak àlaxira, rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa cangaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Lii nag dafa baax ci cat. Képp ko amee cat te amul bind nag, amul ku sangoo, lii da nga koy wérd rek nag, da nga koy wérd, da nga koy wérd diirum 3 fan, suba ak ngoon nga koy wérd 3 fan. Ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala day dindi cat. Te cat lu sonal doomu aadama la, cat lu mën a yàqal doomu aadama la. Bari na ñoo xam ne dañ yàqul rek cat leen ko yàqal. Bari na ñoo xam ne ni jafe-jafe yi nekk yëpp cat leen ko yóbbee. Cat nag dana am ci bët, dana am ci làmmiñ, moo xam làmmiñ ko wax, moo xam bët. Waaye ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala lii daal ku ko def 3 fan yu tegaloo, ci kàttanu suñu borom mën ngaa dem ba tàggoo ak cat. Cat ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa musul rek, dana topp nit ba ci biir bàmmeel. Mboole mag ñi fi jaar tamit musul nañ cat. Kon cat lu yéeme la. Am na ñu ne moo gën a bon liggéey sax moom cat moom. Bari na ku naan dañ ma liggéey, dañ ma liggéey, dañ maa def nangam, cat dong ko topp. Cat nag da ngay def lii, da nga koy wér de suba ak ngoon. Da ngay wér bismillaahi rahmaani rahiim 1111 suba, ngoon nga tamit nga wér ko 1111 bala ngaa tëdd rek, ginnaaw takkusaan bu la neexee, bu la neexee gannaaw timis, bu la neexee gannaaw gee, foo ko ci mën rek nga wér ko mooy bismillaahi rahmaani rahiim 1111. Suba ga nag ba jigéen mooy boo jullee suba pare nga wérd ko 1111, 1211. Nga tegaat ci lii ismu jalal la, ahamun saxakun alawoon yasun, mooy ismu jalal band ak basmala la. Moom it da nga koy wérd 1111, ginnaaw ba nga wérdee bismillaahi rahmaani rahiim ja 1111, da ngay wérdaat ahamun saxakun alawoon yasun 1111, muy 1211, 1111. Moom it nga koy wirdaat ginnaaw ba nga jullee suba pare, bu ngoonee tamit nga defaat ko noonu. Kon daal li ma ci bëgg a wax tam gàtt mooy dangay wérd bismillaahi rahmaani rahiim 1111 boo jullee suba pare, nga teg ci ahamun saqakun alaun yasun 1111, bu ngoonee nga defaat ko noonu. Diirum 3 fan na nga koy diire, nga ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu tàggal la ak cat ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Lu baax la ci cat. Xam nga nag semaine yi yëpp si fan yi moom semaine li ñuy def yëpp ci cat la ñuy dugg, ndax cat sonal ñu lool te bari nañu koy laaj, tàggoo bari nañu koy laaj. Incha Allah ñoo leen saar baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko sakku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.